Ne buumug Yàlla googu, Abdullahi googu Yàlla wax, muy buumug Yàlla gi, ku ko génne woon sikar rek lay doon, muy buumug sikar. Sikar nag dara gënu caa kawe sant. Kon nag loolu mooy màggal. Moo tax tey jii amul ci njabootuk lislaam gi ku des, muy njabootuk murit wala muy njabootuk Alaaji Malik wala njabootuk Cheikh Ibrahima Niass wala waa Njaasaan wala waa Thiénaba, ba ci waa jàngu bi sax ñi ngi ci biir jëf yi. Loolu nag daa bokk ci lenn li boolewaat sénégalais yëpp, ñi tukki woon ñibbisi, ñi demoon dikkaat, ñi dajaloo ci benn yoon boo xam ne at buñ ko defee bala ñu ko defatiwaat at. Loolu dafa am lu muy defal réew, am lu muy jëriñ réew. Kon nag ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ñaanal sunu jëwriñ ji tamit muy Cheikh Ousmane Diawo, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér ba ay déwéni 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 déwén muy ñëw fii di ñu jiite, ñuy ànd liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla may ko kattan bu wér, may ko wér gu wér a wér a wér, may koy jàmm, may koy taalibeem. Waaw, di sant tamit monsieur le ministre Mountaga Diawo, wax naa ko sànq, mi ngi fii ci kër gi depuis démb. Te xam nga kër gi xat na, tàng na, waaye mi ngi fi. Pape Moussa Sow juriste, moom itam mi ngi fi, ak Amadou Ba, monsieur le honorable député Amadou Ba Pastef, ak ay xaritam, ay bokkam, ñoom ñëpp ñu ngi fii, ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci état bi Sénégal. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, waaye di jiital ci cant gi nag Bassirou Diomaye Faye. Sant naa ko, gërëm naa ko, yëg na ma, faale na ma te safoo na ma. Maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko ñaanal ci màggal gii. Li mu yéene ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla may ba may ko lu ko foogul woon. Buñ fi defee 2 at ba 3 at, Yàlla na sénégalais yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, réccu luñ yeex a jëlee réew mi dénk ko waa Pastef. Di sant premier ministre am, kooku mënumaa wax ci moom ndax dama ko jàpp sama jëmmi bopp ci, muy Ousmane Sonko. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy tatagal, di ko wax moom itam lii yéenem ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla may kattan ba mu def ko na mu ko bëgg a defee. Ndax nun ay kaw-kaw lañ, ñun amuñu lu ñuy dugg ci bureau naan signal ma lii, xamuñuy procès ki marché, xamuñu yooyu. Ñun tool lañ xam ak ku ñu bëgg, ku ñu sagal. Baayub Moustapha Cissé Lo, Alaaji Aliou Lo, moo daa wax naan Senghor naan ko man moom bu ma jox dara te xaw ma kayit yi, xaw ma ci kayit yi dara, waaye daal boo ma fekkee ci kanamu gaay yi akolaat ma, boo ma akolaatee rek man baax na. Waaw, loolu nag, waaw, ne ko akolaat ma rek, gaay yi xam ne yaay sama xarit. Waaw, président nag, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko moom nag du joxe xaalis moom, waaw. Ah non, du joxe dara, waaye daal Pape Moussa kaay nii du joxe xaalis, waaye nag wax dëgg Yàlla moom safoo ak nitam ak faale ak nitam moom, loolu ku ànd ak moom tuuti sax, maanaam da nga ko ci jàngaat ci moom daal. Lu mbooloo bari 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 bari, kenn ku ne lim séq ak yow ak ni muy def ak yow moom xam na ko te du ko rëcc. Waaw, loolu nag toogal nii, toogal, toogal nii, toogal nii. Loolu daal Ousmane moom loolu la ko Yàlla may, mooy am nit téye la 10 at te du ngeen bàyyante. Man li may yàgg yàgg ci Pastef, mësuma gis nit ku ne bàyyi naa Sonko. Xanaa kuñ mosal dara lañ la mosal jaral la nga dem, waaye am naa fa lu ma naqari, maa ngi dem, loolu dégg guma ko. Kon sant naa ko, di sant bu baax tamit Pape Moussa Sow mii ak gaa ñëpp rek, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax bon màggal. Waaw.
Donc Sénégalais itam yu bëri jàpp ne tey fi mu toll nii Cheikh Bara Ndiaye war na mën a dugg fële ci Assemblée nationale. Yow loolu ana ban gis-gis nga ci am?
Waaw, man nag gis-gis bi ma am mooy man damaa am samay activité, am na may doxee te politique mën naa ci nekk servir sans ma nekk ci benn benn instance. Waaye bu ñu fàtte li ma andi woon ci politique bi, man Ousmane Sonko laa xam, di ko seetaan, bëgg ko, di ko jàppale ba mu far jural ma may wax ci politique, mu jural ma sax may mujj dem ci ay conférence de presse ak ay meeting nag, ba mujj mu jural ma may wër di campagne.
Fi mu ne nii fu Ousmane Sonko yemoon tey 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 ne moom maanaam matal na ci politique, maanaam man bu may waxati sax du ma xam lu may wax, ndax man moom laa xam, ci moom laay wax, moom a ci bàyyi. Kon man moom laay jàppale, waaye nekkuma politicien boo xam ne damaa débuté carrière pour nekk ministre, nekk député, nekk maire, nekk président. Non, non, aw ma loolu, xaw ma loolu. Man daal Sonko laa bëgg mu am jàmm te am ndam. Dama jàpp ne sama kàddu gii mën naa bokk ci li koy may ndam, ma yéene ko ko di ko ko waxal. Waaw, waaye awma ci leneen nag lu ma ciy sàkku ci politique, awma ci leneen. Waaw, xam nga ne koo xam ne premier ministre yor fond politique yeeg lépp, ma ñëw naan la jox ma sama affaire ci màggal, nga ne ma toppal fii. Ah, xam nga politicien boobu, ah, te ñoom Amadou Ba ne fi, ñoom Bougane ne fi, yor xaalis bu bari, ma ñëw naan la jox ma sama nagu màggal, nga ne ma toppal fii. Ah, loolu la ma wax de, toppal fii. Ah non, man kay maa bëgg dem ci Amadou Ba sax. Ah, dara joxuma ko de. Ba noppi ma ñëw ni ko léegi comme siyaar nañ ba pare, léegi màggal gi amuloogu kaki yi daal laa bëgg nga jox ma ci benn bukki, mu ne ma toppal fii, nga naan ma ne ah. Waaw, waaye nag ñun cofee la ñu booleeg moom. Waaw, bu ñu wéetoon ci néeg ñu nag moom, mu yëkkati xaalis jox ñu, buñ génnee suñ xel du dal. Wallaay, te mbooleem ñi ko topp nag, ku ci Sonko wéetaloon, maanaam yëkkati 5 millions wala dara tey roof la ko ci ruq, boo génnee da nga tàmbalee xalaat: ah, sama waa ji moom ba la ma waxoon mi ngi ca. Waaw, xamuñu ko ci moom, xamuñu ko. Kon nag bu demee ba toog moom daal, jàmm ji bari na, lépp bari na, waaye nag xaalis moom, xaalis daal moom, xaalis, ah waaw, man daal nee naa ko xanaa ma seet Jomaay ba xam sax dina ma jox dara am déet, waaye waaw. Pape Moussa, maa ngi lay gërëm bu baax. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, dañ koy dellu di gërëm parce que ba ñu ne cëpp ci Touba, sunu xel ci moom la njëkk a dem, moom Cheikh Bara, ci taxawaayam, ci dëgguwam, ci moment yoo xamante ne man jàpp naa ne bu ñuy wax détenu politique, bokk na ci ñi Sénégal gënoon am ñeewantal ndax mettit gu mu dund. Waaye lu mu metti metti metti, wasilam bële di Cheikh Ahmadou Bamba dund na lu ko gën a metti fuuf, kenn du dab asakaam, teewul dafa resté ci constance par rapport ak résistance ba nga xamante ne wane na ko, jàngale na ko. Kon taalibeem nii rek la mën a mel, ndax moom it administration coloniale la jàkkaarloo woon. Lépp lu nit di xalaat ci métit mu teg ko, teewul mu dékku ko ak courage ba tey ndamam lii nii. Cheikh Bara it di ndongoom, di taalibeem, nii la taxawee ci Sénégal moment boo xamante ne métti woon na lool. Am na benn jour, foog naa Pape Abdoulaye Touré moo ma koy nettali, xaw ma lu ñu doon kii ba ci kër Ousmane Sonko. Xam nga jamonoy opposition nag ak pouvoir dafa mel ni mooyam ci Ousmane Sonko. Mu yoroon 100 000 la leen may, xaw ma lan daal, mu jox leen ko ñoom ñooñu, ñu ceedoog ñoom Pape Abdoulaye Touré ak yooyu. Ma ne Cheikh Bara de moom, li muy am moog ñëpp a ko bokk. Lépp loo xamante ne tamit mu ngi ko ci engagé, du dara lu mu ci xaar lu dul payug borom bi. Donc li nga wax nii léegi mu mel ni ku ko faxasal. Waaw, boobu nag man maay jël engagement bi parce que nag ñii leen soxla ci pencu ndaw réew mi, ñii lañu soxla ñu représenté askan wi. Bu nu koy bañ, parce que xam nga ne kii alal taxu koy jóg, pouvoir taxu koy jóg, dara taxu koy jóg, waaye nag am na lu ko tax a jóg, muy taxawal askan wi. Te askan woowu noonu dafa bëgg ñu koy taxawal ca fañ ko war a taxawalee ak jom fit gi wane. Loolu la ñu soxla ci biir sunuy instance de décision. Kon nag te loolu it président Diomaye xam na ko, premier ministre Ousmane Sonko xam na ko, te képp koo xamante ne fépp fa nga war a taxaw pour jëriñ sa askan bu ko def, dañ ko war a fësal. Moom nag du ko laaj, du ko jëfee, du ko doxee, parce que métier la am di ci dimbale sénégalais yu baree bari. Xëy na waaw, ñooñu nag buñ ko gisee ci yeneen i instance, xëy na dinañ ne fan la ñuy fajootee, fan la ñuy defee te nangam. Loolu daf ciy woy te daf ciy sax. Donc kon Cheikh Bara, ñun en tout cas askanu Sénégal dañ koy delloo njukkal bu baax a baax a baax. Moo tax ma ne woon bu ma ne cëpp Touba, fii laay njëkk a ñëw siyaar ko, nuyu ko, waaye tamit fësal ko sunu cofeel ak sunu kóllëre ci moom, ndax loolu wareef la, wareef la ci ñun, ndax nit la koo xamante ne tamit dafa yëg nit yëpp. Donc ñu ngi koy siyaar bu wér a wér, di ko ndokkeel ci màggal bi, bisub Cheikhul Khadim, bisub wasilaam. Ñu buñ ne cëpp Touba moom, Bokk na ci ñi njëkk a xalaat pour ñëw fii nii siyaar ko, nuyu ko, te di gën a rafetlu taxawaayam. Cheikh Bara, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla guddal fanam, dëgëral yi cëram, may ko wér ak njabootam. Ndax it keroog ba ñu koy bëgg a mel ni lu koy jaay doole fële ca Ndakaaru, gis nañ njaboot ji nañu taxawoon, te ba mu génnee dafa mel ni ñooñee la gënoon a am ñeewantal. Mooy li sëriñ bi waxoon rek ba muy génn fii ci néegi mbaari Mbàkke Baari, que ni léppam rek, këram yëpp gent na, gisatul njaboot, gisatul dara, waaye lenn moom moo ko tax a jóg, muy liggéeyal borom bi. Cheikh Bara it foofu la tegoon lépp, lépp lu ko ci dal ci mettit rek dafa jël lépp delloowaat boromam. Donc kon ñu ngi koy gën a ñaanal, di ko di feddali sunu cofeel ak sunu yéene ci moom. Te foofu mu taxaw it, maanaam am na ñoo xamante ne seen nit mën nay wax sax ngay tiit wala déedéet, ka nga xamante ne jàkkaarloo na ak régime bee fi jóge, wax a wax a wax a wax ba régime bi daanu, te amul lenn ci say wax luñ la mën a teg loxo. Xam nga ne kooku du tey lay flancher sur quoi que ce soit. Donc Cheikh Bara, ñu ngi lay dellu gërëm, di gën a rafetlu sa taxawaay ci réew mi, di la ñaanal, te it lépp luy barke, lépp luy payor ci màggal gi nii, Yàlla na tegu sa loxo, te xam nañ ne lépp njëriñu Sénégal la. Jërëjëf Fary, jërëjëf Cheikh Bara, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di nuyu njaboot yi yëpp, di kontaan ci teew sa diwaan bii nii, incha Allah. Jërëjëf.
Macha Allah. Donc nag Cheikh bi, xam naa rek ñu daal di koy tëj ak benn dernière question rek, ki nga xamante ni mooy Sëñ Bass Abdou Khadre.
Ak mu ñaan.
Waaw, ñaan bi si la ñuy mujjee certainement. Sëñ Bass Abdou Khadre am na discours bu mu tenir à l'endroit de Ousmane Sonko keroog ba mu ñëwee. Mu wax dëgg Yàlla, mu ne ko ab jàmbaar la, lu mu métti métti mosuñu ko gis mu politique diine gi. Te comme que tey jii nii dañoo ñëw ci bés boo xam ne bésub diine la, dañu bëggoon xam rek yow ana ban gis-gis nga am ci loolu.
Waaw, moom day sëriñ Bass keroog moom wax dëgg Yàlla daal dafa seedeel Ousmane Sonko seede yoo xam ne maanaam da ngay xam ne ak cofeel gu wér moo ko lal. Xam nga nit ñi léeg-léeg dañuy yore ay ndombay tànk yoo xam ne wala ñu toog toogaay boo xam ne li ne ci seen xol mënuñu koo wax ci biirum néeg ba koy wax ci micro. Waaye man Ousmane Sonko moom gor yi nekk ci réew mi te baax ñëpp ko bëgg. Kon nag yaakaar naa ne sëñ Bass ñi gën xol ci réew mi ci la bokk. Waxuma nag ku koy sori di ko seen fële, waaye wallahi ku ko jege man duma jayantu. Dafa bokk ci nit ñi ma gën a naw seenum xel, moom sëriñ Bass bokk ci nit ñi ma gën a naw seen jikko, ndax mënoo toog ak moom ba xam lu ko neex ak lu ko naqari. Loolu moom kenn mënu ko am. Maanaam tey sëñ bi mer na wala dafa stressé wala tey ñàkk na wala tey am na wala dara, kenn mënu ko am. Bokk na ci sëñ Bass wax na ma ne gis nga bi coow yi amee ba Macky Sall laaj ko ci xalaat ay yoon yoon mu wax ko, booba Macky xel mi dafa nekk ci wëlbatiku ci yu bari yi muy doon def. Man dama seet sëñ bi ca tool ya, mu ne ma Macky Sall de danoo waxtaan, mu ne ma su ma teeloon a xam sam xel mu jub, lu bari lu ma def ci sama gannaaw du ma ko def. Pour wax la rek niveau xelam, ndax ñu bari dañuy gis ko solob xaftaanam toog na cell rek ñu jàpp ne xamul dara. Waaye bi Macky demee ba jaaxle ba jaaxle ba jaaxle, da doon waxtaan ak sëriñ bi lu bari ci mbirum Sonko, mbirum troisième mandat, mbirum nangam ak mbirum nangam yu bari, sëriñ bi di ko ci jox ay xalaat. Waaye bu demee ba Macky Sall na ko su ma teeloon a xam sa xel mii ba ci ba koy bay waxtaan ak yow, bari na lu ma weesu du ma ko def na ma ko defe woon. Waaw, loolu rek pour wax la rafetum xelam. Waaye nag moom kàddoom Sëñ Tuubaa ko moom, ndax ku magul ci kër, maanaam yoon wi magu fi, rawu fi, gënu fi, ndax ñu mbokkal maam rek a fi ne. Ñi tànn la ne la yaay waxal Sëñ Tuubaa, kooku booy wax leneen rek gore woo. Moo tax bu ko diw fenalee wala diw xas ko wala diw nangam, amul droit wax ci, parce que kàddoom Sëñ Tuubaa la engagé ba pare. Saa bu yoree micro rek Tuubaa ak lu jëm ci Tuubaa ak yooyu. Waaye politique gu réew mi ku ko xam la, ndax man maa ngi fàttaliku, xam nga moom këram a ngi nii ñoo dëkk, man ay Modou Diagne Fadaak ma dikke ñaak, maanaam ay ñoom Tanor Dieng, ministre bari nañ ministre yoo xam ne autorité ci réew mi, man kër sëñ Bass laa leen xamee. Ay màggal màggali Tuubaa booba ay porte parole yi xewut, li ma lay wax nii jamonoy 2000 la woon xanaa.
Waaw, lu mas a xew maanaam autorités yi nii la ñuy def, dafa yàgg ak autorités yi, yàgg ak politiciens yi, te nag dañ ne ko yàgg ci njaw di njaw. Waaw, moo tax xam na ci doxali politique réew mi, yor na ci archive yoo xam ne par exemple rek su ma la doon jox misaal li génnee Karim Wade Sénégal ba mu dem, xam nga ñun ñëpp dañuy làmbatu di ko wax, waaye xam nga moom daanaka moo ko dox, moo ko wax ba noppi ñëw toog na cell. Laneen ak leneen ak leneen, loolu rek ni mu ko xamee te téye ko te waxu ci, loolu la xamee lu bari loo xam ne waxu ci ak kenn. Moo tax xam naa bis bu demoon ba bind dana bari lu feeñ ci réew mi loo xam ne danañ ne wax ko ndekete lii nii la demee. Waaw, tey da ciy bari loo xam ne dana wéet ak yow wax la ko sax, waaye du looy sañ a waxaat, ndax kilifa du la jox ay wax. Damay wax ne kilifa ñaari wax la yor. Kilifa dana la wax loo xam ne nii maanaam mbooloo mee ko bokk, dalaa gis rek wax la ko. Man Ousmane Sonko danañ wax ay wax, ma génn ne Ousmane nee na ma nangam, parce que wax ji mbooloo mee ko bokk, dalaa gis yow daan la koy wax, waaye nag wax ji daa war a law ba ñëpp jot ci. Mu wax la wax joo xam ne nag maanaam yow yaa ko moom wala moom mu moom ko, waxi jàmbur nag kenn du ko tasaare. Loolooy tax kilifa ñaari wax lay wax. Bu waxee jenn wax joo xam ne waxi biirama, kooku dañ ko koy bàyyil ca biir. Bu waxee loo xam ne nag waxi bitteem la, kooku man nees na ko génne ci bitti ndax ñëpp mën cee jot. Loolu la. Waaye sëriñ bi day am lu bari loo xam ne dala koy wax ci biirub néeg loo xam ne mënee su ko génne, waaye nag da nga wóor ne la rek kii moom tànneef la, te itam am na lu ko Yàlla jox. Te wallahi barke sëñ Tuubaa, man du ma jay nit, du ma jay kenn. Waaw, waaye sëñ Bas moom boroomu cër la, boroomum xel la, te ku yaru la, ku yiw. Waaw, Ousmane itam keroog wax dëgg Yàlla jataay bi sama yaram dafa daw. Waaw, ndax dama ko yàgg bëgg, yàgg ko yéene, dégg nga, ba Yàlla def tey jataay boobu am. Waxtu wii daaw bi ñuy jógee ci màggal gi rek, boobu Ousmane a ngi ci kaso bi. Ma waxtaan ak sëriñ Bas ne ko sëñ bi, mu naa ma ne ko Sonko de, maa ngi ànd ak ku ñuy wax Amadou Diop, xaritub Sonko benn bakkan. Ma ne ko Ousmane Sonko de fee mu nekk, lenn rek laa bëgg sama àdduna muy mu jóge fa, te yaakaaruma ci kenn ku dul sa jëmm ji, ndax xam naa ne Karim la ko génne Touba la, Khalifa la ko génne Touba la, Sonko mii li koy génne Touba la, te fii dong laa ko yaakaare. Tontuwuma sax, dana tekk ba yàgg mu ne ma bis nangam ñëwaatal. Ba ma ñëwee ma waxaat ko na ma ko waxee woon, mu ne lu ma ci mënut de xanaa, lu ma ci mënut de xanaa, waaye lu ma ci mën danaa ko ci def ngir mu génn foofu mu nekk. Waaw, te Yàlla dimbali nañu ci daal lañ bëggoon, Yàlla may nañu ko. Waaw, kon nag bu ñu Yàlla mayee li nga bëggoon moom, koo jàpp ne dara la ca rek sant ko. Waaw, looloo tax ma defal ko témoignage bii tey. Waaw, jërëjëf.
Donc xanaa ñu bàyyi rek nga daal di koy tëj ak ab ñaan, nga ñaanal.
Waaw, kon nañ ñaan. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu.